Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 15 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru novembre ci atum 2001. 15 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ji dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy taate rek waccandiku mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, tooñ nanu sunu bopp, boo nu jéggalul te yërëm nu, dananu bokk ci way perte ñi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Xadiisu bis bi: yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen jël bagaasi mbokkam, moo xam ngir fola wala lu dëggu, ku jël yetu mbokkam na ko delloo. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqudanna axadukum mataa axihi laciban wala jaadan, wa man axada asa axihi falyaruddaha. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 53 yu toftal 40 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18 simili, timis 8 waxtu wu tegal 37, gee 7 waxtu wu tegal 48. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 7 simili, di so 6 waxtu wu tegal 33. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.